Mooy suratu Ruum. Saar wi tuddee nañ ko suratu Ruum. Boo seetee saar wi, Makka la wàcci. Boo seetee saar wi, 60 aaya la. Boo seetee saar wi, 10,000 xaraf la ak 9000. Waaye boo seetee saar wi, 5000 la, maanaam 3000 la ci ay baat yu teg 500 tabaarakallaahu ak 34. Mi nekk daal 3534 ci ay baat, nekk 60 aaya, nekk 10,009 tamit ci ay xaraf. Loolu mooy saaru suratu Ruum. Saar wi nag li muy traité mooy xissa bu yéemu boo xam ne guerre la woon bu siiw ci àdduna bi, ci diggante romain yi ak waa Perse yi, muy diggante Faris ak Ruum. Boo doon seet tey, mu mel ni Faris mooy iranien yi seeni cosaan. Nga jël tey romain yi tamit mooy Italie ci seeni cosaan. Ñoom ñaar ñii nag ñoo doon guerre. Guerre bi nekkoon lu métti booba jooja jamono. Àdduna bi yëpp, Faris di iranien yi ñoo tegoon tànk, ñoo ilifoon àdduna bi. Ni Amérique mel tey ci jamono, noonu lañ meloon ci àdduna. Guerre ba nag métti lool. Booba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, bi guerre bi xew, am na 50 at ba dugg ci 53eeli atam ci dundam, mooy at mu mujj mu war a gàddaay ca Makka. Booba daal yonentoom nga am na 12 at bay dugg 13 at. Dundam ba am na 52 at bay dugg mu ñetteel ma. Booba foofu la jamono tolloon. Léegi nag Yàlla dogal guerre bi am. Booba jullit ñi dañoo bëggoon romain yi gañe, ndax ñoo doon seeni mbokk, ahlu kitaab lañ, njaboot ak yonentu Yàlla Isaa lañ. Te nit ku nekk ki nga bokk ak dara rek, su nekkee ci jongante moom nga yéene ndam la. Benn maanaam nga bokk ak moom ci suuf. Ni ki africain yi tey, gis nga bu football amee coupe du monde, gaa yëpp africain yi la ñuy supporter ngir der ba ak suuf si. Koo xam ne tamit da ngeen a niroo ay culture, ñaareel nga supporter ko. Bu yooyu yëpp demee tamit, da nga dem ba nga xam ne koo xam ne yéen a niroo ay langue, wala ngeen bokk diine, wala ngeen bokk ay jikko. Kon daal ñaareel ni lu leen boole ak moromam rek, pour mu mën koo sotle ca lam nekk day yomb. Booba tamit nag njaboot ak Seyduna Muhammad gii mu am Makka, comme ñoom ahlu kitaab lañ, ndax wàccee nañ ci ñoom téere muy alquran. Kon ñii bu ñuy xeex seen mbokk yi di ahlu kitaab, di romain yi, di xeex ak waa Faris, fekk ñoom jaamukatu safara lañ. Kon dëgg-dëgg téere boobu boole leen dana tax ñu sotle leen. Seen xol yëpp nag di leen sotle, bëgguñ romain yi gañe. Yàlla nag dogal ab dogalam, jaamukatu safara ya di waa Perse mujj nañ gañe romain yi ci xeex bu métti, rey ca ñu bëri, jàpp ci ay jaam ñu bëri, ba mujj dem ba ci seen digg dëkk ba ñu tabax benn dëkk tuddee ko Ruumiyatu. Dem ba gañe leen, jël seen dëkk ba tabax fa benn dëkk tuddee ko seen réew ma. Kon gañe googa métti na. Loolu nag métti jullit ñi lool, ñi am ci gàcce, am ci kersa, ndax musrikoona yi doon dëkk foofa ci Màkka tamit dañ leen doon jam ay baat ne yéen a ngi nii di wax ne yéen a nekk ci dëgg, yéen a ngi nii di wax ne dañoo wàccee ci yéen téere. Seen mbokk yee fële ca Room, suñu mbokk ya di jaamukatu safara, te comme ñun jaamukatu xiram lañ, ñooña maanaam duma nañ leen. Li muy tekki nag mooy bis bu ñu songoo ak yéen rek dañ leen di duma. Comme daal suñu mbokk ya duma nañ seen mbokk yi, ñun tamit bis bu ñu xeexee yéen rek dañ leen di gañe. Loolu nag métti saaba yi lool. Ndeysaanam nag léegi Aboubacar ñu yëgale ko Aboubacar ñëw fekk yonent bi toog. Mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, mbir mi métti na de, gaa yi am nañ gàcce de, am nañ kersa de, ndax ki ñu doon supporté moom lañ mujj, maanaam moo mujj am defet. Yonent bi nag ci noonu rek aaya ji wàcc, muy aayaat yu njëkk yi ci suratu Ruum. Saar wi julleeg suba rek yonent bi jàng ko. Bi mu ko jàngee nag, wan leen ne leen gaa yi gañe nañ leen ren, waaye fii ak ay at yu limu rek, ay at yu limuwul rek, ñoom danañ xeexaat. Bu ñu xeexaatee, maanaam waa Perse yi ñooy mujj gañe romain yi, maanaam waa romain ñooy mujj gañe waa Perse yi. Loola nag boo ko waxoon ci fi jamono tolloon, kenn mënu koo gëm, ndax kenn mënut a toog fii ci jamono fi mu toll nga ne maanaam Sénégal mun naa am ci kaw Amérique victoire. Mënu ko wax feeg 2 at, mënu ko wax feeg 3, mënu ko wax feeg 10 at, kenn mënu koo wax. Li moo tax lii xibaar bokk na ci ijaasul Quran, solo lu ñëwagut te bi mu ñëwee nam ko waxee woon mu demee ko. Alquran taxaw wax ne maanaam fii ak 9 at gën caa bëri, Rome ak Faris danañ guerre, te bu ñu geeree ndam li romain yi ñoo koy moom. Léegi nag bi ko yonent bi waxee nag, saaba yi kontaan, jàng ko.
Abubakar ci la gaaw rek moom njëkkalante dem fi yéeféer yi toll, mu ne leen yéen ak ñuy ree, waaye bisa ngi ñëw du yàgg dara, bu ñu geere ak yéen ñu leen di gañe. Ñu ne ko à peu près ñaata? Mu ne 3 at rek, 3 at rek laa leen may. Boobu moom baata bitu dafa jàppoon ne 3 at lay tekki. Ba mu ko waxee léegi Ubay ibnu Xalaf weddi ko, ne ko li ngay wax dara amu ci. Mu ne ko li ma la wax wér na ma. Coow la bëri ba ñu bëgg a xeex. Ñu mujj nag booba carte araama gutoon, ñu mujj teg kenn ku nekk ne nañu teg 10 gëléem. Abubakar génnee 10 gëléem, Ubay ibnu Xalaf génnee 10 gëléem. Ñu ne suñ toogee fii 3 at, bu fekkee geer nañ, su kii gañewut, maanaam kenn ku ne yaa moom, ku gañe rek yaa moom 20 gëléem ya. Yàlla dogal na nag Abubakar wax loolu, ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko man de li nga ma wax gëm naa ko, loo ma mos a wax gis naa ko, te loolu la ma wax awma ci benn sikk sàkk. Jël naa sama alal 10 gëléem teg naa ko Ubay ibnu Xalaf. Ci ñaata diir bi? Mu ne ko 3 at laa wax. Mu ne ko Abubakar, bitaxu teguwul 3 at rek de, mooy tekki li ko doree 3 ba 9. Baata bitaxu mooy li ko doree 3 ba 9. Bu ñett ga nag mën na caa am, ñeent ga mën naa am, juróomeel ba, juróom-benneel ba, juróom-ñaareel ba, ba juróom-ñett ba juróom-ñeent, mais juróom-ñeent du ko passé. Abubakar nag léegi nag yonent bi ne ko xam nga nooy defam, da ngay dem ngeen jéem a yokk gileem ya te ngeen yokk diir bi. Xam nga ki mën a carte dëgg mooy ki la mën a jox résultat te fekk maanaam carte ga demagul ca mbir ma. Abubakar ñëw gis Ubay ibnu Xalaf, mu ne ko xam naa da ngaa réccu rek. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg ñu yokk gëléem yi te ñu yokk tamit diir bi. Ñu d'accord ñoom ñaar ci kenn ku ne génnee 100 gëléem, alal ju bari la. Mu ne ko nag dañ koy def fii ak 9 at, parce que 9 at moom du ko passé mukk. Mu ne ko fii ak 9 at danañ guerre, te su boobaa maanaam waa Faris yi, waa Romain yi danañ gañe Faris. Mu ne ko gëwma ko, nangam ak nangam, kenn ku ne génne 100 gëléem. Ñu d'accord. Yàlla dogal nag ci at moomu, xam nga ci lay Aboubacar war a gàddaay ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ubay ibnu Xalaf ñëw ne ko foog nga utal ma ku la garante, ndax fii ngay dem wóolu ma da nga ci dee am déet, te nekkatoo ci dëkk bi. Aboubacar jël doomam Abdullah ibnu Aboubacar mu garante ko ci moom, ndax waajur wu ne yaa ngi mbébét génn ak génn àdduna bàyyi fi sa doom. Ndeysaanam nag léegi maanaam garante na ko, mu bàyyi ca loola. Ñu dem dem ba ci kanam ca xareb Uhud jot tamit, Ubay ibnu Xalaf war a génn jëm ca xare ba. Aboubacar ne ko yow tamit foog nga ut ko ma garante, ndax wóorul ma da nga dee ca xare bem déet. Moom tamit mu jël doomam mu garante ko. Kon kenn ku ne seen ñaari doom yi ñoo leen garante. Ubay ibnu Xalaf ca xare booba ci la ko yonantu bi jamee benn xeej, mu jëlee ca feebar, góom booba bàyyiwut ko ba dugal ko ci biir pax. Moo tax moom li ko waraloon nag waroon na koo xam. Dafa toogoon jënd benn fas wu baax di ko yafal. Wax ne ñu ne ko loo demee fas wi? Mu ne ci laa bëgg a war ëllëg xareeg Seyduna Muhammad rey ko ci. Bis bu may rey yonantu bi ci fas wi laay war. Nit ñi duñ wax jàmm, di ko waxee, di ko waxee ba Seyduna Muhammad dégg ko. Yonantu bi ne ah, kooko de maa koy rey. Nit ñi di ko waxee waat, di ko waxee waat ba Ubay ibnu Xalaf dégg ko. Mu ne ah, man de bi may wax ne maa koy rey ci sama bakkan dong laa ko teg, waaye li ma koy weddi weddi xam naa ne dëgg rek lay wax. Kon moom wax na ne moo may rey rek, sama bakkan ci loxoom lay mujj. Xam nga kooku bu ko Yàlla namoo doon jàmm mu dem tuubi. Moo tax yonentu bi xare na 25 xare yum teew, ñu ne 26, ñu ne 27. Boo ci jaasi ci juróom-ñeenti xare xeex ci biir làng gi, waaye kenn nit la mos a rey. Ki mos a rey ci xare buñ la ko laajee mooy Ubay ibnu Xalaf. Moom la maam Xalifa junjal ibnu Mayaaba ba muy weddi Cheikh na Tijaani, mu ne ko booy weddi ngay weddi ku weddiwu, ngaa waroon a njëkkee ci Abi Lahab ak Abu Jahlin, boo ca bàyyee ko teg ci Ubay ibnu Xalaf door a weddi keneen. Waaye tëb rek dal ci koo xam ne weddiwu, ne ko halla badata qablahu bi nukuri ala Abi Jahlin raisil kufri suma turaamu sanniyan bi ibnil Xalaf abil maqtuli xaqan is sadaf. Kon Ubay ibnu Xalaf moomu mooy ki nga xam ne moom la doon xeex ak moom la yonentu bi kii. Ndax booba maanaam xare bi métti na ci Uhud, ñu dem a dem a dem ba mujj maanaam saxaaba yu bari daw. Ñu daw ñetti xaaj lañ. Dafa am ñoo xam ne dañoo daw carrément ñëwaatuñ. Ña dawoon, am ñoo xam ne dañoo daw ba mu sori ñu ñëwaat. Ña dawoon te ñëwaatuñ, Usmaan ibnu Affaan ca la bokk. Ña dawoon ba mu sori mbir mi ñàng ñu dëppaat, Abubakar ca la bokk. Moo tax benn waay mos naa toog ak Usmaan ne ko fàtte nga sa dawi xareb Uhud ya? Mu ne ko Yàlla nee na jéggal nañu ko, loo ciy fàttalee ko ti? Afallaahu, Yàlla nee na jéggal nañu ko, loo ciy waxati? Ñañ tere leen nga xam ne dawuñ, Talxatu ca la bokk, moo boofoon ci kaw yonantu bi, ñu daane yonantu bi ci kàmbu gi, xaañ ko dammu ab sellam, Ibnu Xamata. Léegi nag foofu lañ maanaam annoncé ne rey nañ yonantu bi, coow li bëri. Ubay dawal fasam ba ñëw fekk ko fi mu toog pour ñëw maanaam seet loolu ndax dëgg la, bu dul dëgg maanaam mu mën koo jekkali. Ci lañ koy xamal nag ne ko ku mën a fudd sa ndigg ba tey mi ngi fi. Yonantu bi àbb benn saxaabi yu benn xeej léew ak moom rek dëbb ko ko. Loola nag ca la ñibbi ndeysaan, ba mu nemee mu nekk ab góom, ca la jaaree ba faatu. Léegi nag ñu teg ci at yay dem, Ubay dee na, Abubakar des na fi. Bañ demee ba ci juróom-ñaareeli at ca gàddaay ga, tombeek Xaybar, mooy bisab Xaybar bi, Ci la Ruum ak Faris nag xeex, Yàlla jox victoire romain yi. Yonent bi nag bëgg keroog lool, dafa ne juróomi victoire la ma Yàlla defal, xaw ma ban laa ci war a bëggee. Bi ci njëkk, Yàlla may na ma tey lañ ubbi Xaybar seen tata ji, fekk tata ji ay fan ñu ngi bëgg a dem xeexi, duñ ko mën a ubbi. Yonent bi ne dem leen ba suba, danaa jox drapeau bi koo xam ne dana bëgg Yàlla lool, Yàlla bëgg ko, waaye moom tamit Yàlla bëgg na ko, mu bëgg leen. Dem leen ba suba. Omar ibnu Xataab nee na musumaa ñaan fal, waaye keroog guddee keroog allahu akbar asalaamaaleykum laa fanaanoo ñaan Yàlla di kooka. Bër set rek yonent bi ne ana Aliyu, gaa yëpp yàkkamti ne ko dafa wànnentu. Mu ne woo leen ko mu ñëw, mu ñu takk bët ya. Yonent bi ñaan tafli ca bët ya, waaye gis nga ko ci la xool ca saasa wànnentu wa dàq, mu jël raaya ja jox ko ko. Ci la léewoo ak Murhab, jàmbaari Xaybar, ponkal la woon moo xam ne jàmbaari fàkk tëdd la woon. Avant muy léewoo Murhab nag, Murhab bàkku ne ko qad alimat Xaybaru anni Murhabu shaaki silaahi batalun mujarrabu. Aliyu tamit bàkku ne ko ana alladi sammat ni ummi Xaydara ka laydi gaabatin karihal manzara. Waaye keroog ba ñu songee Aliyu woon ko biddiwu bëccëg, bis booba nag ñu ubbi tataja, keroog la romain yi gañe Faris. Yonent bi ne waaw, man ci ubbi tata ji tey victoire bi ñu fi jëlee ak alalu màng ji moom laa war a bégam, wala damaa war a bég keroog la Najaasi yu tuub dugg ci lislaam, ebal 70 gawar ñu def délégation ñëw fekk si yonent bi ca Madina, ndax at moom la yonent bi commencé bind leetar yi juróom-ñaareel at ca gàddaay ga buur yi. Léegi nag maanaam ñu ne ko Najaasi yu tuub na, su ko defee ñëw wax ko loolu, 70 nit ànd ca. Mu ne ci loolu laa war a bégam, wala keroog tamit lañ ko indil soxnaam soosa mu takk jëlee maanaam di doomi Abi Sufyaan di Umu Habiba. Keroog la ñëw ci délégation, mu ne wala soxna si ñu indil ma Najaasi yu canal ma ko, ci laa war a bégam. Keroog tamit ci la bi maanaa kii ci la Jaafar ñëw, mu jiite woon délégation bàyyi ko Éthiopie ñëw ànd ak délégation ba. Mu ne ñëwam sama doomi mbokk mi di Jaafar, ci laa war a bégam, wala damaa war a bég ci victoire bi romain yi am tey ci waa Faris? Juróomi victoire la ko Yàlla defal keroog. Xam nga Yàlla bis bu lay dimbale moom da ngay loo dem ba mu ne moom ba dem mënuma cee génn, keroog la ci jox victoire boo xam ne day kawe sa njort. Su ko defee nag kon mën nañu wax ne keroog jullit ñi daal am nañu 5-0, moom la ñu dóor, mooy juróom, maanaam 5-0 lañu dóor gaa yi. Mu nekk mbégte mu rëy, yonent bi bég nag. Loolu mu ngi xew ca juróom ñaareeli at ca gàddaay ga, tombee Xaybar. At moomu ci la yonent bi commencé woon di bind leetar yi buur yi. Bindoon na buuru Rome bi leetar. Bi mu ko bindee booba Hiraql moo fa nekk, moo gën a siiw ci seen buur yi. Moom nag mu wane ne de gëm na ne yonent bi Yàllaa ko yónnee, yonentu piir la, waaye nag ngoram ak dignité mayut ko muy bàyyi diine maamam, muy diine yonentu Yàlla Isaa, ci la fekk ñooñam ñi, kon mënu koo bàyyi. Yonent da jël leetar ba taf ko ci dënn ba fóon ko. Yonent bi ñaanal ko ca nguuram nga Yàlla saxal ko. Moo tax tey koom-koom Italie la ko wër ak lépp ñaan ak Seyduna Muhammad la. Tax tey Sénégal yu bëri, julli ñu bëri ña nga fay dem daane seen wërsëg, lu leen fa am jël leen, yonent bi leen ko ñaanal sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag buuru Perse bi muy waa Faris, ñoom ko fa nekk buur Kisra lañ lay tuddee. Foo ko dee booba nag ku ñu tuddee maanaam yes du dëj jariñ moo fa nekkoon. Moom bi leetaru yonentu Yàlla Muhammad bi ñëwee, Abdoulaye moo ko yóbbu woon. Dafa bëggoon a rey sax Abdoulaye, jël safaraak yooyu di ko ci séndéel. Abdoulaye ne damaa ngéeju woon am 100 bakkan, benn bu nekk di wadd par benn, ma dee ci lii. Ci la xam ne caaxaan fàcc na mu bàyyi ko. Su ko defee jël xeet leetaru yonentu bi xotti ko. Yonentu bi ñaanal ne Yàlla na Yàlla moo kete nguuram ga. Moo tax moom mooma ndeysaan ci xilaafaak Abubakar, maanaam Omar ibnu Xataab, ci la toj dëkk ba dem Dimisqa fële tabaxaat jumaa jooja muy baytul muqaddas. Ndax bi ko Suleymaan tabaxee ba fi yonentu Yàlla Muhammad ñëw kenn beesalaatul ko. Ci xilaafaak Omar lañ beesalaat jumaa ja, ndax fekk Suleymaan moo ko doon tabax, waaye avant chantier bi nekk ci finition rek ci la Suleymaan génn àdduna. Ndax booba maçon yi mu jëloon mu ne bari ñi koy liggéeyal ay jinne lañ, te jinne saay-saay lañ. Boo leen di liggéey, entrepreneur bi dafa leen war a surveiller, waaye boo leen xoolut lu ñu liggéey bu suba buñ guddee ñu yàq ko. Su nañ ci tappale googu lañ nekk nag, Suleymaan ak téye dokkam bi di leen surveiller noonu. Ndeke maanaam Suleymaan génn na àdduna bu yàgg, waaye noonu ñu dem ba karale, peinture, def lépp, monter lampe ya, bañ na lépp pare na. Ci la Yàlla di ebal genn max mu ñëw max yat wi Suleymaan sukkandikoo. Bu ko defee rek yat wa mokk rek daanu ànd ak Suleymaan. Ndeke Suleymaan génn àdduna bu yàgg. Kon moom ci sànceeb jàkka la ko Yàlla jëlee bakkanam. Bu ko Alquran waxutoon kenn du ko gëm. Maanaam ma dallahum ala mawtihi illa daabatul ardi taakulu min saatahu. Su ko defee nag loolu Yàlla nga ci jublu woon. Booba nit ñi dañoo gëmoon ne jinne yi lépp lu ñëwagut ci kanam àdduna xam nañ ko, waaye lu passé fàtte nañ ko. Yàlla bëgg leen wax ne pas-pas bu wérul la. Su fekkoon ne xam nañ lu ñëwagut, dañuy war a xam génn àdduna ak Suleymaan, te xamuñ ko woon. Jàkka jooju nag ci loolu la sax ba Omar ibn Xataab moo beesalaat jàkka ja, toj dëkk ba, tabaarakallaahu, installé fa lislaam. Ci loolu lañ nekk nag keroog ba Usmaan, maanaam Omar ibn Xataab tojee dëkk ba, lislaam dugg fa, not leen ci loola ca Faris.
Ba mu mat 477 at, ci la nag maanaam gaa yi ñëwaat, yéeféer yi notaat jullit ñi ci seen benn général bu ñuy tuddee Chaabaan. Waaye ñoom bi ñu notee jullit ñi nag, not leen fa, installé fa ak kéeféer ak bokkaale, 90 at la diire seen nguur ga jeex. Yusuf maanaam ibnu Ayuba bi nga xam ne benn mujaahid bu mag la woon, moo ñëwaat guerre ànd ak gaaya, notaat dëkk ba, ba léegi lislaam a fa nekk. Kon lii maanaam mooy xisa boobu nga xam ne moo dox ci diggante Romain yi ak Faris. Kon gis nga leetarab kilifa ak ndawal kilifa, ku ko xormaal Yàlla xormaal la. Romain yi dañoo xormaaloon ndawal kilifa li ak maanaam leetaram ba. Kii nag dafa ñàkkee teggi hin leetaru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko xotti, Yàlla ñaanal yonent bi, ñaanal ko loola. Moo tax gis nga moom ci jamonoy Omar ibn Xattaab ci la def guerre ba ñu jël buur ba jàpp ko, même sax jàpp ay doomam yu jigéen ay jaam. Ba ñu ñëwee Omar ci tànga mu ne da leen di jaay. Ali ibn Abi Talib ne ko ëpp naa jaay, xaymaal ma ñaata la ma jënd ko. Ñu xayma ko, mu jënd ko, mu may ko, mu tasaare ko saxaaba yi, jël kenn ka jox ko Xuseynu muy doomam. Kooka nga xam ne moom la mayoon Xuseynu muy doomi buur ba, moo jur Seynul Abidina, di waaju siiw jooju nga xam ne moom lay faras daq di tagg ne maa qaala la qattu illa fi tashahudihi lawla tashahudu kaanat laa uhu naamu. Ku Yàlla teddaloon la. Mu jël keneen ka may ko doomi Aboubacar, muy Muhammad ibnu Aboubacar la ko mayoon. Ji nga kooka maanaam moo jur Salim. Ji nga ko tamit mu jël kenn ka may ko doomi Omar, maanaam Abdullah ibnu Omar. Kooka tamit moo jur maanaam Xaasum di sëtu Seydina Omar bu tedd. Kon gis nga doomi buur ñaareel lu baax mën caa génnee day tedd, ndax ñi doon tànneef ci jamonoy jaahiliya, bu ñu duggee ci lislaam ay tànneef tamit la ñu doon rek. Su ko defee kon nii la seen nguur ga mujj yàqu na. Su ko defee léegi ci ñaan ak yonent bi, guerre boobu na lay Alxuraan nettali ci nii. Moo tax mu ne alif laam miim, Yàlla xam lim namm ci alif laam miim. Ñenn nga ne déedéet, alif gi mooy junji Allahu, laam gi di junj maanaam latiif, miim gi di junj maanaam majiid ak malik. Lu ci mun di am, xulibati noteef na ruumu ruum, mooy tekki ne Faris not na ruum. Kañ la, fu mu ko notee? Mu ne fii adnal ardi, fa gën a jege ca suufu maanaam ruum ca Arabia. Allah alif ak laam googu iwadun anil idaafa, maanaam fii adnaa ardihim la woon, fa gën a jege ca suufu ruum ca Arabia. Foofa nag mooy Asrihaat. Ñenn nga ne ñe fa gën a jege ca suufu Romain yi ca Faris, buy foofa diggante Ordon la ak Palestine. Waaye lu ci mun di am, waxum ñoom ñooña di waa Faris ñooñu not ruum. Mu am waxum ñoom Romain yooyu nga xam ne Faris not na leen, min baadi xalabihim, gannaaw not ak maanaam Faris ci Romain yi, sa yaxlibuuna, xal si nañoo not ñoom tamit de waa Faris yi, maanaam danañ mujj, maanaam Romain yi danañ mujj tamit notaat waa Faris. Moo tax mu ne waxum ñoom Romain yooyu nga xam ne Faris ñoo leen not, min baadi xalabihim, gannaaw not ak Faris ca ñoom, sa yaxlibuuna, xal si nañoo not ñoom tamit waa Faris de. Buñ xeexaatee rek, loolu kañ lay am? Mu ne fii biti siniina, ci limab li ko daree si 3 at ba 9 at, du ko paase. Li ko daree si 8 at daal ba 9, balaa loolaa paase danañ xeexaat. Te buñ xeexee maanaam waa Perse yi ñooy mujj gañ Romain yi, Romain yi ñooy mujj gañ waa Faris. Moo tax mu ne lillaahi, aji nekk la ñaan Yàlla, al amru, mbir yi, min qablu, ci njëkk not ak Faris ci Ruum, wa min baadu, ak ci gannaaw not ak Ruum maanaam ci Faris, lépp Yàllaa yore mbir yi. Mu ne nag yow ma wa yow ma isin, bis boobu nga xam ne maanaam Faris dana not Ruum, wala maanaam bis bi nga xam ne kon Ruum dana not Faris, foofa de yafrahu, dana bég, al mu'minuuna, way gëm ñi, bi nasrillahi, ci ndimbal ak Yàlla gi nga xam dimbale na leen ko. Dana leen dimbale ci Xaybar am, dana leen dimbale ci Najaasi yu dugg ci nguur gi, dana leen dimbale tamit maanaam Roome yi mujj gañe Faris yi. Mu ne nag yansuru, dana dimbale, man yasaaw, ku ko soob moom Yàlla. Wallaahu, Yàlla, asiisu, aji not la ci nguuram, rahimu tamit nekk na koo xam ne ku bëri yërmande la de. Te lii ma wax, waadallaahi, dëxalab Yàlla bu mu dëxal la, te moom Yàlla laa yuxlifu, du sooyal, allahu Yàlla, waadahu, dëxalam ba, walaakin akthara naasi, lu gën a bëri ci nit ñi, laa yaxlamuuna, xamuñ loolu de. Tubaab yi nag mu ne ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, yaxlamuuna, ñoom xam nañu, danañu xam zahiran, lu feeñ, minal hayaat, ci dund gi, dunyaa gu jege gi, wahum ñoom xanil axirati, ci bis penc, hum ñoom maanaam xaafiluuna, way sàggan lañ ca de. Kon guerre baa ngoog, Romain yi not nañ leen, waa Perse yi ñoo leen not, waaye ba ñu xeexaatee ñoom tamit nangu nañ loola. Boo demee nag jëpp bokkuñ lu ñuy jàng. Am na ñu jàng ne alif laam miim, xulibati ruum moo gën a not. Waaye boo demee ci Ali ibnu Abi Talib ak Qataadatu ak Ibnu Abbas ak Ibnu Omar, ñoom xalabati ruum lañ jàng, maanaam Faris gañe na ruum, au lieu que ñu ne xuliba, maanaam nekk fexal bu ñu rakkabal, waaye ñoom dañ ko jàng déedéet ca fexal joo xam ne rakkabaluñ ko, ne xalabati ruum.
Ba tey tamit ci jàng yi sa yaxlibuuna lañ jàng ñu bëri, waaye am nañu jàng sa yuxlabuuna. Luñ ci namm mooy ne maanaam xeex nañu Faris gañe Ruum, buñ xeexaatee tamit Romain yi danañ gañe Faris, waaye Romain yi gañe Faris tamit sa yuxlabuuna xalis nañ leen notaat. Ñu leen notaat mooy jullit ñi. Omar ibn Xattaab mu gën a leen notaat, jël réew ma gañe ko li ci aju. Moo tax ñenn ñi noonu lañ jàngee. Mu ne nag lii dëxalab Yàlla la, dara mënu koo dindi. Su ko defee kon loola am na. Léegi nag 7 at yi mat na, Aboubacar gañe na karta ga. Booba nag karta xaraamatoon ci njëlbeenu lislaam, waaye nag ba muy gañe karta ga, décret ba wàcc na xaraamal karta ci innamal xabru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun. Ba mu ñëwee wax yonentu bi ne ko gileem yaa ngi ni gañe naa ko, mu ne ko saraxe ko. Moo tax kon jamono nga dafa xaraam. Loolu sax mën nga ci déggee intérêt banque. Intérêt banque bu ñu ko joxee, bul fa nekk naan du ma ko jël. Mën nga koo jël nga jaamu ci Yàlla, bañ cee topp Yàlla. Moo tax Aboubacar bi mu jotee ci alal ja muy lu xaraam, dafa ne ko maanaam jël ko nga topp ci Yàlla, nga jaamu ci Yàlla, bu ci topp Yàlla. Bul ko def dépense, bul ci tabax kër, bul ci jënd oto, waaye nag jaamu ci Yàlla, nga seet ku néew doole nga jox ko ko. Koo xam ne am na problème, boo ko joxee Yàlla fay la ca loola. Kon bu ñu la tegalatee intérêt bi, jëlal nga seet ku néew doole, nga bu fekkee da ngay daw ak teet nga def ko, maanaam bañ cee def dépense, bañ ko jënd yére, bañ ko tabaxee kër, nga seet ñu néew doole yi nga dimbal leen ko. Waaye buñ lay jël di la lebal ci intérêt, yow nga leen di bàyyi sa intérêt, yaa ngi leen yokk doole. Moo tax boo demee maanaam imaamu Qaradawi loolu la wax, mu ne mën nañ koo jël jaamu ci Yàlla, waaye au lieu que ñu topp ci Yàlla, jaamu Yàlla nag ci ay jaamam, topp Yàlla sa digganteeg Yàlla. Kon su boobaa loolu lañ ciy mën a def. Boo déggee mu ne yaxlamuna zahiran, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, Yàlla dafa màcc seen xel, nàmm ko ci àdduna rek lañ xam. Lépp lu jëm ci wàllu àdduna tabax, danañ la tabaxal ay gracier yoo xam ne da ngay yéemu ne lii nu ko nit manee. Danañ la tabaxal tamit ay kër yoo xam ne da ngay yéemu. Lu jëm ci wàllu àdduna, mbay, lu mel ni ci dagale koom-koom ak luy lépp luy tax àdduna tegu ci yoon rek, Yàlla may na ko tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Waaye nag jullit yi nga xam ne ñoo waroon a xam loola, ñoom dañoo yaafus tabaarakallaahu, ndax ku yore téere bi ëpp xam-xam ci téere yi, Yàlla yónni la professeur bi daqa jàngale, yaa war na raw ñëpp, tam kooku bàyyiwul dara. Waaye nag suñu négligé tax na ba tax na coy lu bëree bëri tey ci sàncee jullit ñi, ci ay jumaa yi nga gën a yëm ci àdduna bi, boo toppee tànk ya ñu juut jullit ñoo ko tabax, ñoo wane plan ba, ñoo defar lépp. Su ko defee jullit yi nekk seen gannaaw, dox seen gannaaw. Loolu lépp nag suñu yaafis la. Moo tax ñoom ci seen ak ñor bi Yàlla waxee ne ala najma idaamahu balaa qaadirina ala an nusawiya banaanahu, li lay xamal ñor ak tubaab ni gëmut Yàlla. Yàlla ne doomu aadama bu deexee danaa ko dekkil ba ci rëddi baaraamam yi sax, danaa ko dekkilaat mu mel na melaatoon. Booba arab yi ñu wàccee ci ñoom alquran, li ñu ci déggee mooy nit bu deexee dekki rek, foofu la seen xam-xam yam, ku dee dekki, foofu la ñu ci dégg. Tubaab yi nag di gëstu ne ni doomu aadama mel ak ni jëmmam rëyee, Yàlla tudd ci baaraam ba tudd ay rëdd ya, loola daraa ngi ci. Ci lañ ko topp ba yëg ne nit ku nekk sa baaraam bokku na sa baaraam yi morom, d'identité juddu, passeport juddu, yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo tamit juddu. Kon ñoom borom xam-xam lañ. Beneen bi Yàlla waxee tamit ne aljana kaas ya ma fay def ak naanuwaay ba day tolloo maru nit ki. Aljana amul naan ba pare ne dolli ma ci kaas bi, comme ni koy gars yi defee ci boisson bi, amul. Kaas bi ak maru nit ki ñooy tolloo. Ñoom nag ñu ne kon ndeke àdduna ko bëgg a doxal da nga koy limité te koy maanaam réglementé ko ci foo xam ne fu tegu ci yoon lay doon. Ci lañ indi seen oto yi ne bii sept places la, boo ci desee lu ko ëpp rek nit ñi dañ ko yëg wala oto ba yëg ko. Ñu indi bii ne maanaam cinq places la. Avion yi tamit noonu, ñu limité ko nangami place la war a mën a jël. Nga dem ba ci sa fauteuil bi ngay toog, ñu ne canapé la bii mën naa jël ñaar, bii fauteuil la kenn la war a mën a jël. Bu ci ñaar toogee ñu xam ne ñi baadoola lañ. Demeet lépp rek maanaam ñu limité ko ne léegi lii moo fa war a nekk. Kon ñoom ci saahiru alquran lañ sàcc tabax ci seen àdduna. Ñun nag ñun ñu jël maanaam baatinu alquran di ci tabax suñu àllaaxira, bàyyi suñu àdduna. Waaye tey bu ñu jëlee woon zaahiru alquran boole ko baatinu alquran, jullit ñoo nekk ca kanam, kenn du leen séen. Moo tax ndeysaanam ñoom ak tubaab yi dañoo xam àdduna ni ñu koy doxaleeg yépp ak ni ñu koy tegee ba mu tegu ci yoon, ba nit ki du loru, nit ki du loru, yépp dañ ko teg. Soo demee nga xam ne nag ñoo jël nit dox ko ak xam bu mat sëkk ci ki néew doole ak ki ñàkk doole, ñépp ñu xemale leen, teg leen ci yoon. Loolu lépp lislaam la. Moo tax benn waaye égyptien, jàngalekat bu mag la woon, benn professeur, dafa tukki woon def tournée ci àdduna bi, ñëw Afrique, fekk jumaa yu bëri, nodd yu bëri, xaftaan yu gudd ak dara yeeg kaala yi. Mu dem Europe, fekk costume yeeg cravate yeeg li ci aju. Ñu laaj ko sa tournée bi noo ko gisee, mu ne dem naa Afrique de, ay jullikat laa fa fekk, waaye fekkuma fa jullit. Jumaa ya bëri na, jumaa yi nodd yu bëri, waaye ay jullikat lañ. Ñu ne ko mu dem Europe nag wër fépp def visite, ñu laaj ko mu ne fekk naa fa ay jullit waaye fekkuma fa jullikat. Boo ko seetee tubaab yi dañoo dund zahirul islam ci bañ a lor nit, ci mën a dimbalante, di jël lépp teg ko ci yoon. Ñun nag dañoo jël baatinul islam, tabaarakallaa, bëgg koo dund, sa yoon ci lor nit, sa yoon ci tappale, sa yoon ci ñàkk wax dëgg, sa yoon ci fa maanaam fausse rendez-vous.
Xam nga tey doxe dinañ ba naan tubaab moom rendez-vous tubaab la, tubaab du fausse rendez-vous. Nga toog yow muy jullit naa ndax nekku rendez-vous olof. Su ko defee nangam ak nangam, yooyu yëpp yaa ngi doxadal sa bopp. Kon yëpp ñoom dañ koo jël di ko doxal carrément, ñun nag suñu yoon ci dara. Ñu dana la wax dara, la mu wax nekku ca dara. Loo defal nit ci teraanga, bu xasee passé fàtte na ko, du ci fàttali ko dara. Li teew rek lay xool. Loolu lépp ak ñàkk ngor ak ñàkk gis dara, seen yoon ci dara. Su ko defee yii yëpp maanaam Yàlla du ko bëgg. Sa yoon tamit ci lor nit. Man ngaa xëy jaamu Yàlla, fanaanoo julli, xëy wax loo xam ne màbb na li nga defoon lépp ba dañ lay topp. Wala nga xëy def loo xam ne yaa ngi lor nit, jël sa oto taxal maanaam gaare ko ci digg tali bi, sa yoon nekku ci. Su ko defee loolu nit ñi ñëw war a dem am ci problème, am na malade, am na ñu war a xëy, ñooñu mën a dem ba seen bakkan ñàkk ca te fekk yaa leen rey yëgoo ko. Nga bàyyi sa foos bi mu fees, ngay profité ndoxu taw bi, waa ji sol xaftaanam bëgg a dem jàkka ja, njël maanaam ndoxu foos bi laal ko, mu jël sobe ba dugal ko ci jàkka ja, yàq julleem, dugal sobe ci jàkka ja, te fekk yow mi nekk sa néeg yaa ko def te yëgoo ko. Demeet ak yeneen ak yeneen, baare koñ bi, lu xew tuuti tuuti nga baare tali bi, sooy conférence baare tali bi wala nga baare koñ bi, lor nit ñi. Lislaam waxul na nga jëfandikoo lislaam ba lor nit ñi, du lislaam. Fee nag boo demee ñoom fexe nañ ba ku bëgg a conférence wala ngay defi gàmmu ci saal nga koy def, kenn du ko yëg, duñ yokki rajo di tànqal nit ñi wala ñu leen di sonal. Li ci nekk rek dañ koy teg ci yoon, ndax sa rajo yi nga yokk am na ku muy intéressé, mais am na ku muy lor. Lislaam nag duhut diinee loru, mais duhut diinee lore, laa darara wala diraara. Su ko defee kon yii yëpp lislaam préparé woon na ko, waaye nag ñun dañoo jël baatin ba rek foog ne lislaam mooy allahu akbar, asalaamu aleykum, joxe asaka, dem Màkka yoon yu dul jeex, ñu tuddee la alaaji, sa tur wa gudd, fekk sa jokko ja yokkuwut. Su boobaa loolu lépp erreur lay doon. Moo tax mu ne alif laam miim, Yàlla xam lim namu ci alif laam miim. Xulibati noteef na ruumu ruum, waa Faris not nañ ruum. Fii adnal ard, fi gën a jege ci suufu ruum ci arab ya, te mooy Afriat. Wahum ñoom rome yooyu min baadi xalabihim, gannaaw not ak Faris ci ñoom, sa yaxlibuuna xalse nañoo not Faris de buñ xeexaatee. Kañ lay am? Fii bid'i siniina, ci limab 3 at ba 9. Lillaahi aji nekk na Yàlla al amru mbir yi min qablu njëkk not ak Faris ci rome yi, wa min baadu ak gannaaw not ak maanaam rome yi ci Faris, lépp Yàllaa yore mbir mi. Yawma wa yawma isin, bisab keroog boobu nga xam ne maanaam Faris rome yi dana not Faris, yafrahu dana bég almu'minuuna way gëm ñi bi nasrillahi ci ndimbalal Yàlla, ndax yansuru mooy dimbale moom Yàlla man yashaa ku ko soob, wa huwa moom Yàlla al azizu aji not la ci nguuram, arrahimu boroom ak yërmande la de. Su ko defee nag mu teg ca nag wa'dullaahi muy dëxalab Yàlla bu mu dëxal boo xam ne laa yuxlifu du sooyallaahu Yàlla wa'dahu dëxalam ba, walaakin li fi nekk aksara naas lu gën a bëri ci nit ñi laa yaxlamuuna xamuñ ko de. Yaxlamuuna ñoom xam nañ rek zahiran lu feeñ minal hayaati dund bi dunyaa bu jege bi, wahum ñoom anil axira ci àllaaxira hum ñoom maanaam xaafiluuna way sàggan lañ ca de. Dafa takkaraalal demir ji ngir xasru ko, wane ni daal mbiram àdduna lañ xam waaye àllaaxira xamuñ ca tus, mu def ko xasru ci ñoom. Gis nga tamit def na maanaam tibaaq ci ni mu defee yaxlamuuna ak maanaam laa yaxlamuuna ji. Su ko defee kon nag aaya jooju loolu lay wax nag, Yàlla di wane nag ni ñu war a xalaatee li ci aju ci aaya yi ci tegu, ni ñu war a xalaatee ci suñu bopp. Ku xool ci sa bopp rek xéem Yàlla ni mu la bindee ak lim def ci yow. Nga xool ci asamaan, mbaar mu yaatu mi amul benn jën bu ko taxawal, ak suuf si Yàlla tal tëral, bu la neexee taxaw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, foo nekk fu dul suuf bu yàggee sàppi la, waaye suuf moom du sàppi kenn. Avion mi nga jàpp ne lu neex la, boo ci toogoon 4 heures de temps rek wàcc ngay bëgg. Bato bii boo ci duggoon 3 waxtu ñaar gi wàcc rek ngay bëgg. Oto boo ci duggoon 2 waxtu 3 wàcc rek ngay bëgg. Waaye suuf mooy koo xam ne ku ci xas wàcc doo bëgg maanaam yéegaat, moom du sàppi kenn. Loo fi yàgg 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 day mel tey nga fi door a nekk. Moo tax Noox mi fi nekkoon yàgg fi, biñ ko laajee àdduna te am na pourtant 1000 at ak nangam, ndax yonentoom ngër 1000 at la, ñu ne bañ koy yónnee 40 at la am, ñu ne 200 at. Bañ ko laajee àdduna ak yàggaay ga, mu ne daal dafa mel ni buntu bu am néeg bu am ñaari buntu, ma jaar ci buntu bu mag ba génne ca ba ca des. Mu ne noonu la àdduna yàgg dee. Kon ñun ñu mënta dund loola fu ñu jëm, bu ñu xeboo di rafetal. Moo tax mu ne awalam yatafakkaru, ndax ñoom danoo xalaatut fii anfusihim seen bopp ni leen Yàlla bindee. Buñ xalaatoon dañ xam ne maa xalaqa bindut laahu Yàlla samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf wa maa baynahuma ak lépp lu dox seen diggante ilaa bil xaqi ndere ci dëgg wa ajalin ak diir musamman ba dee buñ tudd boo xam ne bu ca yeggee Yàlla leem lu asamaan seeg suuf si. Wa inna kasiran naka lu bëri mina naas ki nit ñi la kaafiruun way weddi lañ bi liqaay rabbihim dajeek seen borom. Yàllay laaj na awalam yasiru ndax dañoo doxut fil ardi ci suuf fa yanzuru ñu xool kayfa kaan naka la nekkee aqibatu lazina mu jëggaa yi nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen. Kaanu ñoo ngi nekkoon nañ ashara di gën a tar minhum ke ñoom quwwatan ci kartan. Niti xaar ñoo leen ëppoon kartan fuuf ak niti samuuda ya. Wa asaaru daanañ bay di jeqi al arda suuf wa amaruha dundaloon nañ suuf akthara mimma amaruha nu gën a bëri nañ ko daan dundalee ñoom ñi nekk Màkka tey.
Na doon niti Aad ñaar niti Samuud yi daan dundalee suuf genn wàll ga gaa yi mënuñ ko. Wa jaatuhum dikkaloon na leen rusuluhum seen yonantu ya bil bayyinaat ci lay yu leer naññ, ñi weddi leen, Yàlla xalak leen. Yàlla ne fa maa kaana nekkul laahu Yàlla li yazlimahum di leen waaj a tooñ, walaakin li fi nekk kaanoo nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Lu leen dal ñoo ko yóbboo seen bopp. Kon nag lii wax na ko ngir defal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeer xare bi mu koy nett yépp, defal ko rek, wan ko rek ne ko fii sa gaa yi jaar ak yow fa la gaa yu njëkk ya jaaroon ak seen yonantu ya, te ñoo ñaa leen ëppoon kartan, ëpp leen i moyen, te ñoom ñëpp alag naa leen. Ñoo nañ doon utiliser suuf ci wàllu mbay ak ci wàllu koom-koom, genn wàllati genn wàllam sa gaa yi mënuñu ko, te ñoom ñëpp tey suuf lekk na leen. Kon tamit nag fa ma jaar ak gaa yooya ke seen yonantu ya, foofu laay jaar ak sa gaa yi buñ la weddee. Te ñu xam ne tamit lu ma leen def rek ñoo ko teg seen bopp, seen ak mbon gi laa leen delloo rek mbugal leen. Moo tax mu ne Yàlla nekkul di leen waaj a tooñ, mu nekk maanaam laamu juhud, wa kullu laamin qabluhu maa kaana aw lam yakun falil juhudi baana, moom la muqaddimatu ko kiya wax. Moo tax mu ne suma kaana topp nekk na aqibatu lazina mujj a gaaya nga xam ne asaawoo dañ doon ñaawal lu nekk asua mbugal mi gën a mag, mu gën a mën a gën a ñaaw lañ leen mbugal di afala tafdil la. An kase boo mooy seen ak wédd rek bi an kase boo la woon bi ayat laay ci ay yàlla yi. Wa kaanoo nekkoon na yastahzi'uuna ji yëjji bi ci ay yàlla ya, moo tax ma wàccee mbugal mi gën a màgg ci ñoom mbugal leen ko. Su ko defee kon tamit foofa rek laay jaar ak sa gaay yi. Yàlla teg ci ne allahu yàlla yëpp dawu dana sos alxalqa bind bi te xool ko fenn, su ma yu'iiduhu topp mu delloowaat lam bindoon ba mu dee mu dekkil ko, su ma turja'uuna topp na def delloo leen yéen ñëpp ilayhi jëmee leen ci yàlla. Wa yawma taqumu fàttalikul bis boobu dana taxaw asaatu bis penci, foofa buñ fa yeggee de yublisu dana noppi ngir ak jàq mujrimuuna kàccoore du ñu am lu ñu wax. Walam yàkkun du nekk lahum ñeexal leen sufaa way ramm min surakaayim ci kenn ñan ngeen bokkaale. Wa kaanu nekkoon nañ kaafirin sax di way weddi bi surakaayim seen bokkaale de. Kenn ku ne la nga saxoon di ko jaamu da nga weddi ne jaamuwuma ko woon. Yàlla boole leen nag moom dugal leen safara. Jàngoon nañ ko loolu ci aaya yële ñu mujjoon. Yàlla ne wa yawma moo tax mu ne wa yawma taqumu fàttalikul bis boobu dana taxaw saatu bis penci, yawma idin bisab keroog yatafarraquuna danañ teqalikoo de. Jullit ñeeg xéeféer yi fii rek lañ mën a dëkkee ci àdduna, waaye bu dee xasee am rek ñu teqalikoo. Gis nga ko sax teqalikoo nañ ci ay armeel, fi ñuy denc ñii ak fa ñuy denc morom ma duñ nekk benn. Soo lëggee tamit ci aljana noonu la ñuy teqalikoo, moom la yàlla wax nu mu leen di teqalee. Mu ne fa amal lazina ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amilu ñu daan jëf saalihaati farataaki naafila yi, fa hum ñoom fii rawdatin dañu nekk ci aljana, yuxbaruuna def na xéewal leen de, yuxbaruuna def na teral leen, yuxbaruuna def na bégal leen. Wa amal lazina ndaal ñi nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi woon wa kasaboo ñu daan fenloo bi ayatinaa suñ kawteef yi wa liqaayil aaxirati ak dajeeg suñ maanaam dajeeg bis penc ba gëmuñ ko woon. Fu ulaayka yooye gaay muxdaruuna ñu ñu teewal lan, kenn du rëcci fil azaabi ca digg mbugal ma. Ko defee kenn du mën rëccati. Kon yàlla def na séparation bi ci lu leer a leer. Bu ñu yeggee àllaaxira kenn ku ne fam lay yóbbu, ñam gërëm seen ak jaamu ñi baaxoon di sellal aljana, yàlla nañ ci yàlla boole. Safaan ba nag maanaam mu dugal leen safara, yàlla nañ ci yàlla musal. Aayaat yi tegu ci yàllaan ci dëxëñ juróomi julli yi, juróomi julli yëpp mu tënk ko ci benn aaya. Juróomi julli yi mooy tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba. Tusubaar ngay njëkkee ndax yonent bi bi mu rañaanee def mi'raaj ñib si ba mu ñëwee tusubaar la njëkk a julli, teg ca tàkkusaan, teg ca timis, teg ca gexe, door caa teg suba. Mu nekk juróomi, mu nekk maanaam juróomi julli. Boo calculé rakka ya day nekk daanaka 17 rakka. Léegi nag boo seetee julli yooyu lépp yàlla rek moo bëgg xeetu yonent bi ba lu yonent bi mbébétal xeetam la yàlla defal ko ko. Ci nan dafa romb ay malaaka, am na ki ñoo xam ne dañoo taxaw rek kabaar duñ toog mukk, am ñoo xam ne dañoo rukkoo, am ñoo xam ne dañoo sujjóot, am ñoo xam ne dañoo toog toog yi nu kuy taaya. Yonentu beeg mbaax ga ak bëgg yiw ak bëggal ko xeetam wi, ndax kilifa gu baax day bëggal yiw njabootam. Mu ne ah ñii de xam naa lii ñu def dañ ci jëlee yiwu rëy, sama xeet bi bu ñu amoon li de dana baax. Ba mu demee ba gisee borom bi rek sama borom jox ko juróomi julli yi, 50 la woon sax muy wàññilu. Ba mu ñëwee ci Muusa ba mu mujj des maanaam juróom, yàlla ne ko coono bi dong laa wàññi, waaye payoor ga dara wàññeekuwut ci, ndax ku julli juróomi julli rafetal ko ñu fay la payoor ak 50 julli. Man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Yàlla nag bëgg ku baax ku ne bëgg a bokk ca ña ñuy dab, bañ a bokk ca ñay dabe. Soo xëyee yeewu bala ngaa tëdd rek nga julli 50 julli yi, moo waral naafila yi. Noo koy jullee? Boo yeewoo bees nga fexe ba julli ñaar rakkaay suba, door a julli ñaar rakkaay fajar, indi ñaar rakkaay suba muy ñeent. Avant tusubaar nga gunge ko ñeent, tusubaar ñëw ñeent, gannaaw tusubaar ñeent, njëkk tàkkusaan ñeent, tàkkusaan ñëw di ñeent. Mazhabu Malik gannaaw tàkkusaan duñ fa naafila.
Timis ñëw njëkkam duñ fa naafila. Timis ñëw di ñett, gannaaw timis nga gungee ko ñetti rakkaa. Lu néew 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 soo ko mën nga gungee ko ñaari rakkaa. Cheikh na Tijaani Chérif wax na ne gannaaw timis ku ko mën julil ñaar rakkaa, bu xatee ba mënoo koo def na nga ko jangee 50 peri salaatul fatiha. Maam Alaaji Maalik indi na wax jooja ca Faakihatu Tulaab. Moo tax ku julleeti timis mën a julli ñaar rakkaa ngir xat ga, jangee ko 50 peri salaatul fatiha. Gannaaw bi nga xamee ne tamit njëkk gexe nga def ñeent, gexe ñëw tamit di ñeent, tabaarakallaahu, nga door a indi nag 10 rakkaa ya na ko daan yonentu bi defee ak safa wiitar muy 13. Am riwaaya bu ne juróom-ñett lay def, tabaarakallaahu, ak safa wiitar muy 11. Bii Ibnu Abbas moo ko solo, bii Aïcha. Ñaari hadis yëpp a wér, waaye boo leen mën a dëppalee nag da ngay wax ne daal su xatutoon jamono ji xatut 10 lay def, indi fukk ak indi safa wiitar muy 13. Bu xatee li ci aju ci jamono ja mu def juróom-ñett, indi safa wiitar muy 11. Noonu rek nga ko mën a déggee. Su ko defee tamit nga dem ba jant bi yëkkatiku, li ñu tuddee salaatu duha, ju julleegu yoor yoor nga def ko, muy fay ndàngi julli gu baax la. La ca gën a bëri mooy ñett juróom-ñetti rakkaa. Boo ko defee mooy nekk ñeenti sëlmal. La ca gën a diggu doomu mooy ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal. La ca gën a tuuti mooy ñaari rakkaa nekk benn sëlmal. Yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee am na buntu ci aljana nga doon julli fay nange rek ñooy duggee foofa. Wax nañ ne ku koy julli da nga mucc ci musiba yu bari. Ku koy julli tamit Yàlla dana yaatal sa wërsëg, maanaam yokkuwaayu wërsëg la. Li ñuy wax ne nag xale du ko jullee yëpp njuumte la. Li ñuy wax ne ku ko commencé doo ko bàyyeeti njuumte la. Na boo demee Tirmisi yu ne na yonent bi daana julli fay nange bañ a dootu ko bàyyeeti, léegi-léegi mu bàyyi ko bañ a dootu ko julleeti. Kon mi ngi aajoo ci sa jot rek ak ci sa man-man. Kon boo calculé julli yëpp 50 julli lay jox. Kon ñu bëgg nag ku bëgg a bokk ca ñay dabe bañ a bokk ci ña ñuy dab. Su boobaa maanaam góorgóorlul, boo xëyee bala ngaa tëdd sa lal rek nga julli 50 julli yi. Nii rek nga koy doxalee nag. Boo ko jullee rek mu mat, mu dana mën a matal loola. Juróomi julli yooyu lay Alxuraan di wax si nii. Moo tax mu ne fa subhaanallaahi, na ngeen sàbbal Yàlla kañ? Xiina tumsuuna, waxtu seen ak tàbbi ci ngoon, da nga koy taawil masdar. Wa xiina tusbihuuna, ak waxtu seen ak tàbbi ci suba. Wala hoo aji nekk la ñeel Yàlla alhamdu sa maanaam tagg wu rafet fi samaawaat ci ñoom juróom-ñaari asamaan ñu ngi koy tagg, wal ardi ak ñoom juróom-ñaari suuf. Wa ba tey na ngeen sàbbal Yàlla hasiyan ci ngoon. Wa na ngeen sàbbal Yàlla xiina tusiruuna, waxtu yi nga xam ne yéen a ngi xaraf ci ak njolloor muy digg bëccëg de. Bam ne fa subhaanallaahi xiina tumsuuna rek, maanaam tàkkusaan dugg na ba tey, maanaam bam ne maanaam kii dugg, bam ne maanaam tàbbal leen Yàlla ci waxtu ngoon, julleeg timis dugg na ak gexe, mooy fa subhaanallaahi xiina tumsuuna. Bam ne wa xiina tusbihuuna, kooku mooy julleeg suba. Bam ne wa ashiyan, kooku mooy julleeg gexe. Wa xiina tushiruuna, kooku mooy julleeg tusubaar. Juróomi julli jeex na. Kon aaya ji mooy aaya ji nga xam ne dugal na juróomi julli yëpp, comme ni ko aaya ji la dugalee: aqimi salaata li duluki shamsi ila xasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda. Boobu tamit maanaam benn aaya la boo xam ne dugal na juróomi julli yëpp, waaye boo ko bëggee dégg firi mi rafet, laam gi da nga koy def maanaam baxdu, taxawalal julli li dulooki, maanaam baxda dulooki shamsi. Su ko defee ba mu baxda dulooki shamsi rek, tusubaar dugg na ak tàkkusaan. Ilaa xasaqi layli, marax dugg na ak timis. Wa qur'aan al fajri, julleeg suba dugg. Su ko defee juróomi julli yëpp dugg nañ. Kon juróomi julli yaa ngoog am doole lool. Sàbbaal Yàlla tamit nekk loo xam ne lu ama am doole la. Mbooleem yu ñuy jaamoo Yàlla bokk na ci yi ci am gën a am doole subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yonentu nee na ñaari baat la yoo xam ne xoyof na lool ci làmmeñ, waaye diis na lool ca baskil ba. Baskil bi ñu Yàllay peesalee, ñaari baat yi boo ko waxee, buñ ko ca tegee rek day fees, maanaam duñ tegaat dara. Ñay peesee ca gerte ga ñoo ko gën a xam, wala ca dugub ja. Am na poids boo xam ne boo ko xasee teg ci baskil bi doo mën a tegaat dara, foog nga dem ba teggi loola door a tegaat leneen. Maanaam subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim dafa màgg foor ba nga xam ne nit ki bu ko waxee, maanaam payoor googa bu ko Yàlla tegee ca baskilam ba day daanu. Su ko defee ñu door a indi julli, door a indi woor, door a indi joxe asaka. Ñaari baat la yu xoyof ci làmmeñ, ñaari baat la yu Yàlla sopp, ñaari baat la yoo xam ne tamit yu diis tabaarakallaahu ca baskil bala. Baat la yoo xam ne bu ko Yàlla xasee nangu, koo mën a defal àq, kii nga saaga, ki nga xas, ki nga lekk alalam, bu yowmal qiyaamee duñ leen fayee baat yooya. Kon Yàlla wax ne dafa diis ca baskil bi rek, foog mu peeseel la ko. Kon loolu moo tax kon maanaam lu ama am doole la moom baat yi. Yonentu bi daana wax ne ndax kenn ci yéen mën naa fexe ba ju def junne yiw ci benn bis? Saxaaba yi ne ko kenn nu mën a defee junne yiw? Mu ne ah kay, kenn ci yéen na góorgóorlu rek bu wax subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim junne yoon. Su boobaa danañ ko bindal junne yiw, effacel ko junne bàkkaar, ak defal ko maanaam jéggal ko junne ñaawteef yu passé woon. Mu ne ku ko wax tamit benn yoon, Yàlla dana la bindal Payoor bu toll ni peppi taw, pepp taw yi bàyyi ko ci niir yi ci ndox, ak lu toll ni peppi suuf yi, ak lu toll ni maanaam peppi garab yi, peppi xobi garab yi, maanaam poids bu toll lu toll noona. Kon bëri waay ga kenn xamul ni mu toll. Kon nañ ko boole ci engrais bi ñu yonent bi bàyyee. Dañoo toll jamono joo xam ne yaram yi neexatut ci mën a bay lu yaatu, suuf si tamit neexatul, nangootul. Bàyyi ma yiñ yaakaaroon, fas yeeg tabaarakallaahu mbaam yi yombatuñ, ndax buy fas di dem ba jar 600 000, kon bay lu yaatu day jafe. Su boobaa nag li ñu mën a dimbale, fexe ba bay tool bu tuuti rek, engrais ko, su ko defee mu mën laa dabaatal. Yonent bi nag ku fi bëri engrais, même laylatul qadri mi engrais rek la. Lépp yàlla yonentu yàllaa ko jox yonent bi, bëgg rek maanaam mu engrais suñ dund bi. Xam nga génn guddi su fekkee nga jaamu ci yàlla, yàlla nangu ko, moo ëpp 80 at ak ñett ak nangam, engrais la. Te xoole ko ko defoon fa mu jaar, nga dégg kuy noddu, nga nettali noddu ga, waaye bu heggee ci hayya ala salaat da ngay wax laa hawla wala quwwata ñeenti yoon, nga door a nag mën a mottali ba mu jeex. Boo bëggee ba noddu ga jeex ba ci allahu akbar ju mujj yow nga koy def. Yonentu nee na ku ko wax danañ la jéggal say bàkkaar yépp, te bu yowmal qiyaam moom dana la ramu. Loolu ci engrais bi la. Yaa man azharal jamila, ñaan googu yonentu bàyyi woon fi ne ku ko jàng wenn yoon, mboolem luñ mës a jaamu yàlla ci asamaan ak ci suuf, ci diggante nit ak jinne ak malaaka, buñ ko boolee benn poids, yow kenn nga jàng yaa man azhara wenn yoon rek, yaa leen ëpp yool. Loolu engrais la. Su ko defee kon bëri na ci engrais yi loo xam ne maanaam yonentu bi moo ñu ko jagleel, ndax yëg na ne yaram yi neexatut, yëg na ne suuf yi tamit neexatul, maanaam tamit maanaam bàyyi ma yi ñu yaakaaroon di leen bayee tamit nangootuñu, ndaw yi tamit nangootuñoo bay. Kon nañ bay lu tuuti rek mën koo engrais ñu mën a dabe ji. Su ko defee mu ne yuxriju dana génnee moom yàlla alxaya ab julit minal mayiti ci ab xéeféer, wa yuxriju mu génnee almayita ab xéeféer minal xayi ci ab julit, wa yuxyi dana dundal al arda suuf baxda mawtiha gannaaw dee xam. Wa kazalika naka noonu yàlla génnee leen di génnee gàncax yi ci biir suuf, tuxrajuna def na dekki la leen ko de, génne leen ko ci seen biir bàmmeel yi ngeen dekki. Yàlla rek a yàlla moo mën a fekk ku bon a bon ba mel ni Abi Jahlin di ab xéeféer, yàlla génnee ci biiram ci ndiggam jullit bu baax bu ñu tuddee Ikrimatu. Waaye moo mën a fekk xéeféer bu bon bu mel ni Walid ibnu Muxira ci mbonam, te boo ko defee tamit yonentu bi maanaam yàlla génne ca ndiggam la ku mel ni Xaalid ibnu Walid, jàmbaaru fàkku tëdd googa. Waaye safaan ba day am, yàlla mën a fekk jaamab yàlla bu baax di yonentu ba mel ni Noox, yàlla génne ku bon ci ndiggam la muy Kanaan, dara nga ca mënu. Léeg-léeg tamit yàlla mën a fekk tabaarakallaahu doomi waliyu wala sëtam, nga xam ne waliyu ba ma ngaan fanaani arsh di fanaani asamaan, tabaarakallaahu di wax loo xam ne lu mu wax dara du ca dañ, kooka fooyee boppam, caaxaane boppam ba gën a yées doomi safaan ya. Kon loolu du jeex. Bëri na fi ñoo xam ne tey dañ doon teral seen maam yi, fonk leen ci diine, te fekk fu diine ronxam ya sottee ko ñoo ko teg diine. Ba tax Seex al Islaam Xaaji Ibrahim daana wax ju sew ne ndokk ba yàlla xamul doom, waaye ndokk ba Seydunaa Muhammad kontewul doom. Mu ne bu yàlla amoon doom rek musiba xam, konte ni dana ñëw ne maay doomi yàlla, jël sañ-sañ yàq diine ji te duñ ci man dara. Bu yonentu bi konte woon doom, nit dana taxaw ne maay doomi yonentu bi, yàq diine ji, ndax mu ne doomi waliyu li ñu yàq ci diine ji, golo yi yàquñ ko ci tool yi. Waaye ndokk ba yàlla xamul doom, ndokk ba yonentu bi konte wul doom. Wax ju xam solo la. Yonentu bi waxoon na ko Usaamatu, li ma am ci sama alal ngeen soxla ko, laaj leen ma ko bala maa génn àdduna, waaye sama kanam borom dara mënu lu ma leen ko fa. Su ngeen bëggee mucc, jaamu leen yàlla. Bu fi nit ñi ñëw di wax ne tabaarakallaahu ñoo indi jëf yu baax yi, yéen ngeen taxaw ak ñoo yonentu bi ñoo bokk, du jariñ. Kon loolu lépp yonentu baa ngi bàyyi nit ñi. Kon bu ñu doyloo suñu baaxu maam yi, bu ñu doyloo suñu baaxu sëriñ yi, loolu lépp dañ ko war a def fondation liggéey mu jëm kaw. Waaye sama maam liggéey na ko, koo koy defal nañu dara nangam ak nangam. Bu sa maam yi liggéey lee, yow loo liggéeyal sa doom yi? Tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Loo def kon yow? Te tey bëri na lu yàqu ci diina ji, ñii di dorogew, ñii di naan sàngara, tëddee jigéeni jàmbur, ñii di sàcc, ñii di def lu bon, këpp kees, ñu rusoo leen seen waajur yi, te fekk diina ji rek lañ ko def yàqu ko ci, du jeex. Kon yàlla mën a fekk xéeféer bu bon bu mel ni Abu Jahlin, mu génne ci doom ju mel ni Ikrimatu. Moo mën a fekk Walid ibnu Muqira ci mbon, tabaarakallaahu, mu génne ci maanaam Xaalid ibnu Walid. Waaye moo mën a fekk ab yonentoob lëmm di ku baax ku sell, mu génne ci ku bon ku mel ni Kanaan. Kon yàlla bu jëlee doomi yonentu yi dugal safara, jël bàyyi tax yonentu yi dugal safara, jël soxnaa yonentu yi dugal safara, koo fi mën a yaakaar te lam nekkoon nekkoo ca safara rek du la jëriñ dara. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Moo tax mu ne kon yuxriju dana génnee alxaya aji dund ji minal mayiti ci luy dee, wa yuxriju dana génnee almayita lu dee minal xay ci luy dund dee. Nee na ñi nii dafa dee, yàlla génnee ca ganaar ak lu mel ni moom mu nekk luy dund. Doomu aadamaa ngi nii di dund, yàlla génne ci moom toqantal mu nii te fekk dafa dee. Kon firi mi ñaar la. Kon nag su ko defee yàlla loolu mu def de moom tamit Maanaam wa kazaalika, naka noonu mu génnee loolu, tuxrajuun, def na génne leen ko tamit seen biir bàmmeel yi, da ngeen dekki. Wa min ayaatihi, aji tukkeekoo la ci kawteefu Yàlla yi, xabaru muqaddam la. An naka Yàlla dafa koo xasaf ka mubtada ma. Xalaqakum, bind na leen, mooy bind na seen maam, min turaabin, ci suuf. Su ma topp isa antum, fekk yéen ci mbetteel, te maanaam basarun, ngeen di mbindéef, tantasiruun, yéen a ngi wisaaroo ci kaw suuf di wuti wërsëg. Wa min ayaati, aji tukkeekoo la ci kawteefu Yàlla, an naka moom xalaqa, bind na, lakum, ñaal leen, min anfusikum, seen bopp, aswaajan, ay soxna. Lu tax? Li taskunoo, ngir ngeen dal, ilayha, jëm ko soxna ya. Wa jaala, def na, baynakum, seen diggante, mawaddatan, ak cofeel, wa rahmatan, ak yërmande. Inna fi zalika, naka nekk na ci loolu, laayatin, ay kawteef yoo xam ne li qawmin ne lañuy yatafakkaru, yoo xam ne dañu xalaat, ñoo ko mën a jëriñoo. Kon ci kartanal Yàlla ak mbaaxam ci la bind suñ maam Aadama ci suuf. Tabaarakallaahu, tabax ko ca, ci Aadama mu bind ci Xawaa, ñu ci des ñëpp mu bind ci diggante Aadama ak Xawaa. Ki def loola moo jar a jaamu. Fekk suuf muy matière boo xam ne lu sore nit la, Yàlla tibb ko ca, bind ko, waxul sax roox, waxul leneen, jaarale ko ca, door a jël noonu nag dugal leen ca. Loola ku kooka ki ko man dong moo xew jaamu. Ci ak ngëneelam te bi mu leen bindee ca doona, mu wutal leen soxna yoo xam ne comme nit leen comme yéen. Wax ju sew la mu, ndax nit ku nekk lam gën a niroog, kam gën a niroog, jikkoom day tàpp jëm ca mooma. Bu ñu Yàlla mayoon ay soxnaay bàyyi ma, luñ ci man? Suñ tabaxu du ko gaaw a nangu. Bu la mayoon ay soxnaay jinne, loo ci man? Bu la joxoon soxnaay malaaka, loo ci man? Waaye dafa jël ki war a nekk sa soxna di sa wéttal, mu def ko muy nit comme yow. Loolu tedd nga ju rëy la, dañ koo miin nag ba gisatuñ teraanga ja. Waaye sa soxna di nit comme yow, loola wax ju rëy la. Waaye sa soxna tamit di nit comme yow, loo ci war a déggaatee, sooy takk toujours takkal ak koo bokk ak waasoo ak raasoo, baax na ci. Takk koo xam ne da ngeen a bokk situation, bokk tamit milieu boo xam ne fi ngeen juddoo wala fi ngeen yaroo ak lu mel noona, baax na ca. Waaye boo demee di takk-takk koo xam ne moo la sut fuuf, ëpp la doole, te nga war koo yenu, da ngay ànd ak moom da ngay ànd ak yen ba rek daanu. Comme soxna yi bagage lañ, dañ leen a war a yenu rek, ku yenu yenu loo attan, te nga yenu ca loo koo attan. Waaye boo ca yenoo ku diis, da ngay mujj am problème. Dafa am ci sharia lu ñu tuddee kuf u taam, am lu ñu tuddee kuful atam. Kuf u taam mooy jullit bu nekk rek nawle la ci moromam jullitam. Al muslimu kuf un li kulli muslimatin. Su fekkee waa ji gor la ngay gor, muy jullit ngay jullit rek, nawle ngeen, waaye kooku kuf u taam la. Kuf ul atam nag mooy taw nawle gi gën a mat te mu jar a bàyyi xel, boo ko sàgganee da nga surux ci sa àdduna, mooy ngeen bokk maanaam situation, seen situation yi xaw a tolloo. Yaa ngi ne bay nga yaakaar, muy métier mu baax di métier yonantu yi, nga dëkk ci àll ba, takkal ku mel noona ci yow ci àll ba. Nga xam ne bu ko maire bi ne ko nañ dem tool, mu ne xaar ma, ma wenu ndoxam tool mi topp la. Waaye boo takkee koo xam ne yaa ngi ko takkee fii te moom mu nekk fële, ñaaray mën a am. Benn, nga des fii di sëy ak moom, maanaam dund ci coono, jaarale bi ko tamit xeñ sa àqi say jabar, say waajur, wala nga ànd ak moom yóbbu ko ci àll ba, loolu mu nekk toroxtaan yi xam mënu ko woon, mënul rooti, mënul dem tool, mënul loola, coono bu rëy lay doon. Loolu nag Seexu Tijaan moo ko pratiqué pire. Bi mu ñëwee Faas, doomi taalibeem yi ay patron lañ, dañoo ñëw ne ko sa doom yi lañ bëgg a may si suñu doom yi, Mouhamadul Habib, Mouhamadul Kabir. Kenn du Seexu Tijaan, mu ne sama doom yi kaw kaw lañ, ay nu maadi lañ dëkk, dëkkab àll la, te dama bàttali ne nañ ñibbi, waruñoo dëkk fii. Su ngeen leen mayee seen doom yi, bu ñu leen yóbbee ay nu maadi lor leen, ndax yii duñ ay kaw kaw. Su ngeen leen mayee seen doom yi ñu sëy ak ñoom fii, ngeen lor sama doom yi. Kon may leen seen doom yi ñu bokk, ñu tolloog yéen situation, ma dem utal sama doom yi ñu tolloog ñoom. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi-léegi nit réere boppam rek dem France wala mu dem Amérique wala mu dem feneen takk fa tubaab. Su ko defee léegi bokku leen kii seen culture yi. Su boobaa yow bu la Yàlla dimbalee boo muccee tamit, boo amul sax sa doom yi duñ mucc. Nga nekk ab jullit, sa doom yi nekk leneen. Nga nekk li loolu gis nañ ko, ñi may déglu ñoo ma ko gën a xam. Moo tax gis nga golo ko am fulla la. Yàlla da ko dimbale mu takk aw xeetam ku dend ak moom. Ñu dàqe ko rek mu ne lays ne cëpp ca beneen bànqaas, toog tuuti soxna si fekk si ko. Ñu toog tuuti doom ya fekk si ko, mu ne alhamdulilahi ba ma takkee sama xeet. Su ma takku doon sama xeet tey man bu ma muccee tamit sama jabare sama doom yi duñ mucc. Kon jar naa bàyyi xel. Benn moodu moodu def na ko, dem Siin takk fa benn soxna, ñëw rek andil ko mère bi, war a tukki bàyyi ko fa. Mère bi ne ko kii mënu ma fee nekk ak moom, xanaa booy dem nga yóbbu ko, waaye fii maag moom ci kër gi mënta ne. Yaay mbaa jàmm la? Mu ne ko fu ma toog dafa may piis. Mu ne ko piisul la, ba dee sew rek. Loolu lépp moo ko teg boppam. Kon dëgg-dëgg lii lépp dafa ñuy delloo. Boo nekkee Ndakaaru, Yàlla may la situation, seetal foo tolloo nga def loola. Waaye ñu ci bëri tey tardé nañ, yàqule nañ ci takk fu ñu war ta takkee ak takk ku ñu war ta takkee. Dema dem ba ñu maasee woon ak ndoor, tabax nañu, am nañ lépp, ñoom ñu mujj tardé, duñ mën a dabe. Ndax soxna tabaarakallaahu mooy koo xam ne bu la ci Yàlla dajalee ku baax, loo bon bon yow góor gi, loo yaafus yaafus, comme jabar ju baax la, mën a mel na nga war a mel, tolloo yow ki nangoo sëy, sag yaafus du feeñ. Waaye loo jàmbaar jàmbaar yow góor gi, nekk jàmbaaru fàkku tëdd, laxasaayu guddeeg bëccëg ji liggéey, Yàlla jox la jabar ju bon, Sa mbaaxaay du feeñ. Kon nañu seet fi ñuy takkee ak ni ñuy takkee, bu ñu ko defee rek du ñu am problème. Yonent bi jéemoon na koo réglé waaye sottiwut. Ci dundam dafa jëloon benn doomi bàjjana bu ñuy tuddee Zeynabu, may ko maanaam benn doxandeem bu ñuy tuddee Zeydu. Sëy ba dem manta dem, ku ñetti baat ñeent ngi jotee, kii mi ngi xool nawle ga Quraysiyatu la, kee ngi xool fa mu bokk moom tamit. Sëy ba mënta continuer, coow la bëri bëri rek, heure bu ne bu ñëwee di kalaame rek, si daal li ma def tey sama soxna si naaga, mu ne ko amsik alayka zawjaka wattaqilaa wa tuxfi fi nafsika ma llaahu mubdi. Waaye fu mujj sëy ba mujj na tas, moom mooma di yonent bi kam ko mooy moo mujj takk soxna sax gannaaw bi mu jàppee yadda ba pare muy Zeydu, fekk mooy nawleem, ñoom ñaar ñëpp Quraysh yi lañ. Kon ak nawle wante dafa am solo te la joj lu jara jara bàyyi xel la. Moo tax mu ne wa min ayaatihi, aji tukkeekoo la ci kawteefu Yàlla, annaka moom xalaqakum bind na seen maam min turaabin ci suuf, suma topp na isaa ci mbetteel antum yéen basarun ngeen ni mbindéef tantasirun yoo xam ne da nga wisaaru dox ci kaw suuf. Wa min ayaati, aji tukkeekoo la ci kawteefam, annaka moom xalaqa bind na lakum ñaar leen min anfusikum seen bopp aswaajan ay soxna, li taskunoo ngir ngeen dal ilayha jëm ca soxna ya, wa jaala def na baynakum seen diggante mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande. Inna fi zalika naka nekk na ca lool li ayatin ay kawteef li qawmin ñeel nit yatafakkarun yooyu danañu xalaat. Kon ñaar la Yàlla xeewee buum ak sëy. Xam nga boo jëmee koo xam ne yéen a bokkaw xeet, sukkoon am nga dem dal ci moom, mu nekk frigidaire, yow nga nekk gaz mu lay seddal. Bu loola amee rek mawaddatu am ci ànd ga, ca wéet ga mawaddatu lay maanaam bijji. Bu ngeen demee ba ci kanam nag doom juddu rek rahmatu am, muy yërmande dox seen diggante. Sëy boo gis maanaam Yàlla dogal ca doom rek yërmande dana ca am. Léegi da nga yërëm soxna si, léeg-léeg mu def lu la naqari nga xalaat doom ya ba ko. Léegi-léeg tamit soxna si jëkkër gi def ko lu ko doy waar mu naqari ko, mu xool doomam yi rek toogaat ci sëy ba. Bëri na ci jigéen ñi sëy ñoo xam ne seen doom moo leen fa bàyyi. Bëri na tamit ñoo xam ne tey ñu ngi yore seen jabar yi, waat naa ci Yàlla seen doom yaa leen fa bàyyi. Léegi-léeg tamit sëy ba tas, Yàlla jeexal ko, doom dem ba màgg, yërmande ja lu yaatu la, yaay ga dem jël papaam delloo ko yaayam. Lépp maanaam mawaddatan wa rahmatan la nekk. Waaye ñaareel bi tamit soxna yi dañoo war di sopp, góor ñi war di yërëm. Koo sopp mu yërëm la. Kon soxna yi nañ sopp seen borom kër, waaye tamit borom kër yi nañu yërëm seen soxna yi. Su boobaa nag boo ko gënee jegeel mooy soxna yi nañuy topp borom kër yi nañuy toppatoo. Kon yaakaar naa ko am soxna boo ko toppatooyee moom mu topp la, jàmm rek moo fay ne. Mën ngeen teg seen baaraam ci foofu ba Yàlla indiwaat ñu fi ci kàttanal Yàlla, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.